Noo ko jàngatee, Baba?
Pour ñoom seen jëmmi bopp, seen biir ñu juboo dina xaw a compliqué tuuti, parce que itam gis nga ab réew. Parce que man tout le temps damay bëgg di ñëwaat ci principe yi. Ça peut paraître redondant, mais en fait une république ci ay texam kese la mën a tegu. Sinon rek ci anarchie lañ jëm, ku ci nekk day xool maanaam li nga xam ne moo xew nii. Présentement mooy am na homme politique boo xam ne am na ñëw faree ci moom ba ñu jàppee ni homme politique boobu déjà ci début wu carrière politique am dafa doon wax ni ku ci ñàkk xel ba ab homme politique di la génnee, di la xeexloo ci mbedd muy fekk ay doomam ñu ngi Canada. Man vidéo boobu bi ma ko gisee taxu ko yàgg boobu yàgg.
Yàgg na nag ba mu ko defee.
Alors que vidéo boobu noonu yàgg na. Donc homme politique boobu noonu boobu bu doon la wax ñàkk xel weesuwul nga topp ay politiciens ñàkk fayda, voilà, di génn di xeex ak di nangam sangam, fekk politicien ba doomam yi duñ génn xeex, doomam yi ñu ngi Canada et cetera. Homme politique boobu noonu moo la carrière politique am di évoluer ba ñu dégg ko ci ay coow ak justice. Mi ne que injustice la, que daal ñi faree ci moom que nañu génn gasa gasa mortal combat et cetera et cetera. On va pas refaire l'histoire, mais il faut planter, il faut ñu am contexte bi. Léegi ci contexte boobu noonu am ña faree ci moom ay jeunes yoo xam ne génn nañ ci ay marches yoo xam ne autorisé wuñ ko. Bu leen alkaati yi ne jaar leen fii, ñu ne duñ jaar foofu. Bu alkaati yi dégg lacrymogène, ñu dégg xeer. Ñu dégg fi ay cocktail molotov, dégg fi ñu toog ci ay plateau émission ci YouTube bi, ah vidéo yaa ngi fi naan que diw moo ñu doon financé ñuy defari cocktail molotov. Ñu dégg fi un ministre de la République bu moom itam doon relater naka lañ doon organiser combat beeg xeex beeg nangam sangam. Waa léegi ñi may déglu nañ jël ku ci nekk fa nga far nga tege ko de côté. Ñu waxante dëgg te Yàlla rekk tax. Ci démocratie, ndax nga xëy rek parce que am na koo xam ne da ngeen farta jàpp nga ne ñu ngi koy def loo xam ne du yoon, nga ne def da ngay exprimer sa colère, nga génn romb ab taabal, ab maire bu tegub taabal, nga jël taabal ba xambee ko ay pneu, jëli xeer dóor ko ci oto jàmbur. Ñu dégg fi koo xamante ne bi loolu itam yàggul, koo xam ne mi ñuy expliqué ne moom un propre membre de sa famille moom taal na oto un propre membre de sa famille. Ñu ne France dégage, kon nañ dem paal ko Auchan, piller Auchan, c'est différent.
Ak Total.
Xam nga di li si des dañ doon taal ak di kii, mais piller maanaam ñëw sàcc la nga xam ne moom moo fa nekk, génn daw ak moom. Waa léegi kooku ka mu faraloon daal di jël nguur gi, mu bokk ci action yi mu njëkk a mettre en place mooy ñu jël 5 milliards séddale ko ñi nga xam ne dañ doon taal, dañ doon toj. Am na koo xam ne dafa feebar war a dem faju ji mais mënta génn këram. Am koo xam ne dafa war a gone koo xam ne dafa war a jàngi, mënta génn jàngi. Au même moment ñoom ka ñuy xeexal mi ngi dem jàkkaarloog policier naan leen sama doom a ngi nii dafa war a jàngi. Waa léegi.
Ñun suñu doom yi ñu paqueté leen ay semaine.
Man li ma bëgg Li ma bëgg comprendre mooy Ndax suba ab opposant wu tey bu defaatee la même chose, ànd ay nit ñu xeex taal toj, moom bu jotee ci nguur gi ña mu àndaloon taal toj tamit dañ leen di joxaat ay 5 milliards.
mënuñoo dem école. réew mi. Ah.
Non, parce que en fait fi mu toll nii dafa nekk di créer une jurisprudence, parce que fi mu toll nii boo ko waroon expliquer koo xam ne yoonam nekkul, du sénégalais, xamul lu xew Sénégal, nga war ko expliquer cas de figure bi. Nga war ko expliquer rapidement. Li nga koy expliquer mooy dafa am ñoo xam ne dañ doon taal, dañ doon toj, après ñu fay leen 5 milliards. Man lecture boobu noonu laa ci am. Parce que en réalité dans une démocratie, ci état de droit, kenn waxul kenn warul indemniser kenn. Koo xamante ne bi état du Sénégal daf la tooñ.
Ñoom dépassé nañ cadre indemnisé de Ousmane Diagne li ñu bëgg mu def justice.
Non.
Ñan ñoo rey xale yi et cetera, te loolu Ousmane Diagne, il va mollo mollo parce que c'est une enquête très approfondie.
Xam nga seen coow yi am ci point de presse yi nii, loolu benn aspect la ci revendication yi. Mais ña ñëw di tas conférence de presse yi naan leen bàyyi leen li ngeen di politiser. Da ngay dégg itam ci seen message ni bëri na ñoo xamante ne bii emprisonné nañ leen, am nañ ay gàllankoor wala ay feebar ci biir combat bi, comme ils disent eux. Et que 5 milliards yi laaluñ ci dërëm. C'est-à-dire il y a le point de Ousmane Diagne dafa war a accélérer le processus, que justice soit faite, et cetera. Mais de l'autre côté daf ci am ñoo xam ne ñoom xaalis bi nga xamante ne bii séddale nañ ko, daa am ñoo xam ne gisuñu fa xaalis jaar. Loolu itam mooy beneen point bi. C'est-à-dire man tey loolu boo ko waree expliquer koo xam ne yoonam nekkul ci politique sénégalaise, boo ko waree expliquer brièvement, rapidement, li nga koy expliquer mooy dafa am ñu doon taal toj te ñu faral ba mu jotee pouvoir bi daf leen jox xaalis. Maanaam même logique la tey que lanceur d'alerte bi boo yoolee dañ lay jox xaalis. Mais yow don de soi nga wax. Le kilo de français coûte cher, c'est vrai, mais don de soi nga wax. Don de soi mooy saraxe naa sama bopp man, sama jëmm man, saraxe naa ko pour cause bii nii. Na woon nga pour Sénégal la, ok, pour Sénégal la, saraxe nga sa bopp, mais looy xaaree dërëm? C'est-à-dire foofu loo fa mën di jël, boo fa jëlee patt, boo fa jëlee laago, yow yaa jël décision ni jox nga sa bopp cause bii nga xam ne moom ngay défendre la, moo tax nga ci war a xaar dërëm. Statut martyr ci république dañuy dem comme li xew Tunisie après seen événement yi, assemblée voté ne kat képp koo xamante ne bii ñàkk nga sa bakkan ca la xewoon ci événement yi, statut martyr lañ la attribué, moom lañ la jox. Mais statut martyr du lu ñuy autoproclamer ci république, parce que balaa ñuy xam ndax martyr nga wala doom martyr, mais foog d'abord ñu responsabilité yi, il faut mu leer, il faut ñu xam ndax yow yaa tooñ état du Sénégal wala état du Sénégal moo la tooñ. Encore une fois, léegi loolu noonu yëpp leeragul. Ñu génnee 5 milliards ak am na beneen montant, ay cent nangami millions boo xamante ne bi avant 5 milliards yi, mais di ko séddale quoi, di ko séddale, dafay transfert d'argent di ba tey ñu war a wax ci montant wu.
7 milliards, 7 millions.
Mais on est d'accord que loolu bu fekkoon c'est quelque chose de structuré et d'organisé, mais du ñu sax yegg ci ay frais de transfert.
Très bien.
Bu fekkoon loo xam ne dañ ko voté ci Assemblée nationale, du ñu sax yegg ci ay frais de transfert.
Ndax ku ne xam nga fa ngay dem fekk ji fa sa xaalis.
C'est très très dangereux li nga xam ne moo xew ci réew mi. C'est très très dangereux li nga xam ne moo xew keroog ci seen point de presse yi. Ngay seetaan image yi, reporter bi naan la am na.
Le premier ministre gisu ko tamit pour rappeler à l'ordre ces dérives là.
Nga dégg report, maa ngi ci dégg reporter bu naan diw ab fetal la yoroon, fetal bi dafa wadd, maa for fetal wi.
Fetalu kan?
Loolu dégg nga ko wala déggoo ko?
Déedéet.
Non, maa lay yónnee vidéo bi léegi bu ñu paree. Y a un journaliste qui s'appelle Ousin, je pense, fàtte naa ban organe de presse a nekk, mais mi ngi woon en plein reportage naan diw fetal la yoroon, fetal bi dafa wadd, maa for fetal wi. Loolu kay maa ko dégg ak samay nopp, riwaan ko, riwaan naat ko.
Heureusement ba kenn for, kenn filmé wu.
Waaw.
Ci loolu.
Merci beaucoup Thierno Malick. Naan heureusement te waaw, teg ci ne heureusement ba kenn filmé wu ko, ba sama gars yi filmé wuñ ko.
Ci Yàlla suñu borom nag.
Maanaam ñun fi mu toll nii ci république boobu noonu la ñu nekk, ci république boo xam ne nit dafay taxaw ne man la diw de force spéciale, alors que Félix Antoine ba mu doon waxi force spéciale, Ousmane Sonko dafa génn ci ginnaaw gi na ñu ngi créé ay mbir. Dégg naa la ñuy wax waxu force spéciale, xaw ma genre moom xamul luy loolu wala loolu existé wul la. Ah, ndeke kon lu existé la.
Waay ndaw Samba. Yàlla baax na.
Ñu ngi ci réew moo xamante ne bii Yàlla rek a ci mën a jàpp.
Yàlla na Yàlla.
Fi mu toll nii. Parce que fa dëgg wax fa dëgg neex Yàlla, y a trop de choses, y a trop de choses yoo xam ne ab république du doxee noonu. République du parparloo, république du kii man la faraloon moom laay, république du am. Maa ngi ciy dégg benn directeur, benn DG bu koy wax bu yàggul que ay appel à candidature ci chef de quartier rek lañ koy def wala nangamu météo rek lañ koy def, mais c'est extrêmement grave.
ANACIM.
Xoolal Sénégal li fi nekk yëpp ci ressources humaines, xoolal Sénégal li fi nekk yëpp ci kàngam nekk à l'international, NASA da nga fay fekk ay Sénégalais. Ay poste de responsabilité nga war ko confier dans un pays bu mel ni Sénégal, am ay opportunité, am ay richesse, war a dem ci développement, mënta fexe ba développer. Depuis ba Sénégal di Sénégal ba tey, ñëpp d'accord nañ ni bokk na ci li nga xam ne moo freiné suñu développement, bokk na ci li nga xamante ne bi moo tax mënuñu avancer, mooy politique politicienne bi. Damaa falu, damay jël ko ma faral, ma jox ko poste de responsabilité bi. Mais lan moo tere Ñu ubbi seeni buntu. Waxuma ci yeneen parti politique yi, mais dama ne y a des technocrates, dafa am ñoo xamante ne bii ñoo jàngi woon ba jàngi jotee, ñoo liggéey woon ba liggéey jotee, ñoo am expérience ba am expérience jotee. Ñii nga xam ne tey jii nii ñoo suñuy DG, mais ils ont raison de ne pas vouloir entendre parler d'appel à candidature, parce que ñoom, appel à candidature bu amoon, waxuma la ndax danañ leen tabb foofu noonu, mais du ñu sax, maanaam bu ñu gisee critères yi, bu ñu gisee ne lii mooy cahier des charges bi, xalaatuñu sax postuler. Comment on peut développer un pays comme ça? Comment on peut développer un pays boo xamante ne bii président bi dafay fal nit, signé ab décret, premier ministre bi na moom su contre signé wu ko, kooku booba léegi xëy siwul? Yàlla rek a ci mën a jàpp. Yàlla nañu Yàlla taxawu.
Amin yaa rabbi. Très bien, merci beaucoup Baba. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vous étiez nombreux à nous suivre. Bator, merci beaucoup. J'ai vu le Zahra, ça m'a fait plaisir. Khady Diallo.